Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu di nuyu sëñ Abou Fall. Waaw, xam nga mercenaire moo ne su ko atte suñu baay yi fi nekkoon. Man dama xamul ndax Cheikh Omar dafa dégg tubaab yu kenn déggul, wala man ni ñu ma tekkile mercenaire ma xam ko ci arab teñ ne ma murtasix mooy mercenaire. Dama yaakaar ne kon ñooñu jàngale baatu mercenaire ñoom ñoo xamul lan mooy mercenaire. Loolu daal wax dëgg Yàlla man yaakaar naa ko, ndax mercenaire mooy koo xam ne ab délinquant la boo xam ne daanaka amul sax ab identité nationale, dëkkul fenn, fu ko neex dëkk, jàng xeex ba mokkal ko, fu mu dem ci hôtel lay dëkk, di xeex taan, di xeex ñu di ko fay, muy bind ay contrat di xeex. Mu mel ni Cheikh Omar xamul ne suñu maam yi bi ñuy dem France sañta bañ la woon. Mais yow kii xeex nga ak moom, gañe na la, rey na say maam ba ñu jeex, niiwal na la doole, te booba amul Nations Unies, amul ma dem coalition ji ak Russie ndax ma mucc ci France, amul ma coalition ji ak Amérique ndax ma mucc ci France, amul ma coalition ji ak Angleterre ndax ma mucc ci France. Booba ñun suñu maam yi ginnaaw gétt gaak tool ya xamuñu dara. Nit ki bu ñu la moomee moomoo sa bopp, waaye ku la daan jàpp di jaay te sañoo bañ, bu demee ba di la jël di xeexloo ji ñu ne ab mercenaire ga. Man dafa mel ni kii Cheikh Omar man daal jaaxal na ma daal, ndax ñun suñu maam yi bi ñuy dem guerre ànduñu ci. Man mokkaloon naa woy wañ doon woy, sama maam daana ko woy, waaye su fàtte naa ko, su ma koy woy sax damay jooy. Mais mag ñi biñ doon dem di wax ba nañ ko waxee di sax, xaw ma ba ca 14 18 jë, xaw ma bàyyi nan ñoo ngi dem géej, xaw ma dem dee ca, xaw ma dem del si ñoo ngi dem géej. Maanaam woy woowu ba léegi man mokkaloon naa ko, dama kaa fàtte. Waaye bu ko sama maam doon woy bu jigéen di ma ko nettali damay jooy. Mu wér la ne ñi parole yi ñu doon wax, mais dañoo amuloon pexe, mais dem dee ca ñu suul la fa, mbaa nga dem delsi moo gën ñu jaarale ci dernière porte bi ci gannaaw Ndakaaru jaayi la biir Amérique nga dem ba bii, te loolu lañ doon njëkk di def. Dama ne nit ki illa man ukri aw qalbuhu mutma'innun bil iman, nit koo xam ne amatul ci boppam ab sañ-sañ, soo ko bëggee soo ko bëggee xas ca lañ ko doon def loo ci ak sañ te bañ, te Yàlla mi la bind bind jaam ñi sax nangu na ne illa man ukri aw qalbuhu mutma'innun bil iman. Yàlla nee na ki nga xam ne dañ koo forcé def loo ko loo xam ne da ca amut pexe, waaye xol ba àndu ca topp ma ko yow ñu coloniser say maam, daan leen jàpp di jaay yi, dem nañ ba jaayatuñ leen, toog nañ ba di leen forcé ci gaay leen dem xeex yi, ñuy xeex yi di ñëw. Wax dëgg Yàlla ñooñu boo leen bëggee def ay mercenaires yaa ngi leen di tooñ. Ñaareel bi, mag ñi biñ fiy jógee si ñëw ñu contrat ak tubaab bi ne ko dañ lay xeexal yi nga fay ñu nangam. Bañ nekkee ca front ba di xeex booba tubaab bi dem ba xam ñii seen valeur, lañu leen dig ne leen bu ngeen dee ñibbi dinañ leen fay seeni dola, seen droit yi xeex comme niñ ko fayee seen mbokki tubaab bi ngeen àndaloon di xeex. Ba ñu ñëwee Cheikh Omar nee na weccet moo leen jotale ba ñu rey leen. Est-ce que Cheikh Omar jàngul ne man Cheikh Omar bu ma ko joxee dërëm mu war maa delloo dërëm, mu ne ma fistin laa lay jox, ma ne ko sama ñeenti fistin dig ma ko jox, buñ ci xeexee ba ma ko reyee day perte, su ma reyee ma dem àjjana. Même bu fekkente ni weccet moo leen jotale ba ñu rey leen, waaw lañ leen waroon a fay di leen ko wecci, ku leen bëgg a nax wecci leen lu bokkut ak lu toll noona, ñu xamal la ne yow kat lii nga ñuy wecci bokkut ak li ñu war a am, yaa nu bëgg a nax, nga rey leen ci loolu. Yow xasatoo kii sàcc alal jàmbur di ko nax ci weccet di ko rey, moom mi ñu nax nax ko ci weccetam ba noppi rey ko suul, nga ne kooku moom du nit ku baax, kooku nii la mel, kooku nii la mel. Wax dëgg Yàlla Cheikh Omar Diagne moom Ah, nañ ko bàyyi ak Sonko rek, ndax Sonko itam xam naa ne ak sala ak saaba ŋaaj la. Waaw, Sonko moom xam naa ne kenn du yebu ci mbojjam Sonko. Waaw, xëy na nag histoire day répété, man bëgguma wax de, ay histoire day répété. Cheikh Omar mujj doon boroom xam-xam bu ne xam-xam ab diine la yor bu nekk palais. Bu ngeen jàngee histoire gaa yi jaar palais te yor xam-xam yi diine yëpp, fañ mujj mujjul sotti, dafa mujj ñu tàggaloo ak ña ñu àndaloon. Te la koy indi mooy jikko joo xam ne du jikkoy donga daara, du jikkoy sëriñ, du jikkoy lu kenn xam. Te Cheikh Omar toogalatu fi diine ji, moom dañ koy conseil, ab conseil la. Conseil bi nga xam ne moom la doon li muy wax nii ci télévision yi. Waaw, ba Bassirou ak Ousmane bëggee def loolu te muy seen conseil, lu tee mu tere leen ko foofu ci biir palais ba ñëpp ne pat kenn du yëg. Bu leen ko conseillé woon foofu ne leen lii daal baleen ko, lii du yoon, nangam nangam, gaa yi xëy ne nun daal banan ko, kenn du xam lu tax ñu ba ko. Waaye yow yaa ngi conseillé nit, war koo conseillé lu baax, nga gis ko muy def lu bon, nga noppi bañ koo conseillé, ba noppi dem di ko weeje ca mbedd ma. Yenent bi nee na ku Yàlla fal jox la àndandoo yu baax yu lay xalaatal xalaat yu baax, Yàlla dimbali na la. Waaye ku Yàlla fal nga ànd ak conseil yu bon, ñu lay conseil lu bon, am nga nattu. Waaye ki Yàlla gën a nattu mooy ki Yàlla fal nga am conseil, booy def lenn conseil ba du ca d'accord, te du wéet ak yow wax la ne lii nga def d'accorduma ci, day noppi ba nga def ko ba noppi mu dem ca rajo ba ne lii c'est pas vrai, du yoon. Loolu moom bu ko Cheikh Omar di continuer, loolu nag moo ko nar a tàggaleeg président Bassirou Diomaye. Ndax wéet ak Bassirou Diomaye wax ko sa xalaat mu ànd ci, bismilaay. Nga wéet ak moom waxoo ko sa xalaat, nga wax ko sa xalaat mu bañ cee ànd, bismilaay. Waaye su fekkente ni mi ngi def la muy def àndoo ca, nga wax ko ko mu continuer, nga tourné ñëw ci biir population bi di ko fi weeje, léegi yaa ngi woo population bi pour ne leen Bassirou Diomaye nekkul ci dëgg, li mu nekk du yoon. Bu fekkente ni dala ko wax nga ne d'accord mën naa nekk, mu def ko ba noppi nga génn ne lii c'est pas vrai, da nga koo wor. Su fekkee ni bëgg na koo def, laaj la xalaat, nga noppi bañ koo xelal li ne ci yow, maa nga gis mu di ko wàcc te waxu ko, nga bàyyi ba mu def ko nga jóg di ko weejeet, yaa ngi yàq deram. Dëgg dëgg nag, bukki moom mën naa dëkk ku ne ñu ngemb ko, waaye bis bu dëkkee gaynde bul seetaani, bul seetaani de, ndax jël ba du rafet. Kon bul seetaani. Man de bu ma nekkoon ci palais, Bassirou Diomaye Diakhar def ma ab conseiller, bu naree def lenn te loola di loo xam ne lii gisewuma ko noona, dinaa wéet ne ko président, monsieur le président, lii de gisewuma ko nii. Su fekkente ni nee na ma gisewu ko nii waaye moom lay def, damay noppi, ndax damaa xam ne moom moo yor baat, yor kàddu, mooy kilifa, lu muy def lu nekk. Su ma ko waxee sama xalaat, mais Yàlla sax dafa wone wa shawir um fil amri, waaye nag isa asamta fa tawakkal alallah. Ki nga xam ne mooy njiit, man naa diisoo ak yow, mais bu jëlee décision ci lu bokkut ak li nga ko xelal, mais bul ne nag kii li mu def lu yoon nangam nangam, loolu yaa ngi opposition léegi di loolu ab opposition ngay nekk, ab opposant ngay nekk. Su fekkee ne nag da ngaa xam ne lii teguwul ci yoon, mu di ko def, xelaale waxu ko ne lii du yoon, lu ma nga bàyyi ba mu def ko ba noppi nga génn nag dem ca mbooloo ma naan lii du yoon nangam nangam, kon yow da ngaa dëkk ak waa ji, mais ay faayam nga bëgg a gis ba man koo tasaare. Ah, Ousmane Sonko, xaw ma Bassirou dégg na arabam déet, waaye yow li ma lay wax nii dégg nga ko. Bu fekkee Bassirou dégg na ko, jàmm la. Bu ko Bassirou dégg ti yow dégg nga ko. Yonent bi dafa jàngale genn ñaan, dafa wax ne allahumma inni a'uuzu bika min qalilin maakir, allahumma inni a'uuzu bika min xalilin maakir, aynaahu tarayaani wa qalbuhu yar'aani, in ra'a hasanatan dafana wa in ra'a sayyi'atan nag asaaha. Usmaan, déglul addis boobu bu baax, muttafaqun alayhi la. Yonent bi dafa jàngale genn ñaan gu mu daan ñaanee, wax ne allahumma inni a'udhu bika min qalilin maakir, allahumma inni a'udhu bika min xalilin maakir.
Ayna utarayaani wa qalbuhu yar'aani in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan adaa. Loolu li muy tekk ci olof mooy yow Yàlla maa ngi lay muslu ci àndan ci xarit boo xam ne ku bon pexe la. Yow Yàlla maa ngi lay muslu ci xarit boo xam ne dafa bon pexe, daf may dalal ay ndëgg sërëx. Bëtam yii da ko ne jàkk ci man di ma sàmm guddi ak bëccëg ci samay jëf ak samay wax. Waaye xol bi itam moom ni ma bët yi di xoole la ma xol bi di sàmmee. Bu gisee lu rafet nëbb ko, bu gisee lu ñaaw feeñal ko. Boo àndeek nit ki te looy def mu ñaaw ci moom du la ko wax, day bàyyi ba nga def ko ba noppi mu génn ci biti ne lii c'est pas vrai. Hada qalilun makirun ya Ousmane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Amma diggante Tafsir Maba nag ak Buur Siin Kumba Ndoofeen, Buur Siin ak waa Siin, maanaam affaire xeet, affaire ethnique, affaire ethnique, képp ku koy génne ci am réew seytaane nga. Te Cheikh Omar li muy wax ci diggante Maba Jaxu ak waa Siin, est-ce que buñ ko sullee ba mu egg fa mu war a egg du jur ak juyoo ci biir population wu Siin ak population wu Saalum? Xam nga da'uha fa innaha muntina, yonent bee ko wax. Gis nga lislaam yajubu ma kaana qablahu. Gis nga bu fekkente ni aw askan dañoo nekkoon ñoo xam ne ñii dañoo am diine, ñii ñàkk ko, jëflante yi ñuy jëflante buñ demee ba ñépp nekk ci diine, ku koy jiima sulli rek seytaane nga ak koo mën a doon. Man saa yu ma déggee Cheikh Omar wax ne Maba Jaxu ne Siin rek damay tiit. Mais boo jógee Gandigaal dox ba Caajaay dugg nga Siin. Soo demee ba romb Sibasoor dugg nga Saalum. Ñaari régions yi jaxasoo taqaloo doon benn la. Bu fekkente ni dégâts bu amoon ca maam ya ba ñëpp fàtte ko, yaa ngi koy sulli bis bu nekk, di ko sulli bis bu nekk. Est-ce que Cheikh Omar bëgg nga jàmm ci réew mi? Xanaa yow Maba rek nga gis mu xeex ak Buur Siin? Lat Joor xeexut ak Cheikh Amadou, xeexuñu, xeex nañ. Almaami Abdul Xaadir Kan xeexut ak Déthié Fu Njóogu Faal, xeex nañ. Mais Cheikh Omar ñaata xeex moo fi am diggante sëriñ ak ceddo ci réew mi? Mais loolu ñu bëgg ñun passé nañ ko, ñu ngi ci beneen page. Nga ñëw yow ne da nga ubbi loolu, boo waxee ne sama Mali la dëkk ba mën naa cee d'accord, ndax li ngay def nii vraiment direct sénégalais d'origine du ko def, maanaam di sulli ay clan yu xewoon ci suñu maam yi, te bu ñu ko fàttalee ko mu dikk ay juyoo ci suñu biir. Cheikh Omar boo ko dee def booy boo nag nga ñibbi Mali bu dee ni Fanta Madi mooy sa maam wala keneen, mais li ngay def nii tegoo ko ci yoon. Bu fekkente ni bëgg ngaa solli diggante Maba ak Buur Siin, bëgg ngaa solli diggante Cheikh Amadou ak Lat Joor ak tubaab ba, bëgg ngaa sulli diggante yooyu fi amoon ba jàll yépp, bëgg a sulli diggante Almaami Abdul Qadir Kan ak Déthié ak Amari Ngoone Sobel, bëgg a sulli Samba Gilaaji Jéegi ak Birame Yacine Mbuubu, dégâts yi fi xewoon yépp nga di ko sulli te sulli woo ko ci nettali histoire lu may la ngay sulli ci yëkkati ñi xas ñi daaneel ñi rabaji ñi. Loolu moom Cheikh Omar munta wéy, freinel ci loolu, freinel ci loolu. Man dëkk bi ma dëkk boo fa waree fas dawal ko balaa sonn nga dugg Siin, dañuy seenante ay tool. Ñun ay sénégalais d'origine yoo xam ne amuñu maami malien, amuñu maami guinéen, ay sénégalais pur sang et 100% lañu. Lépp lu yee fitna ci réew mi di sulli ay maam ak seeni juyo ak seeni yëf, ku ko fi def ku ne nañ la takk ba nga nekk nganda, ñu ne la ci biir géej gi xër requin yi dundale ñu am jàmm. Ñun jàmm lañ bëgg, jàmm lañ bëgg. Yow ne nga sëriñub diine nga, l'islam dane al islaamu yajubu ma kaana qablahu. La fi sun maam yi nekke woon, ñii di ay ceddo, ñii di ay julit, buñ demee ba ñëpp doon ay julit, Cheikh Omar nga bëgg ko fee sulli, bëggoo ci réew mi, bëggoo ci jàmm. Te lii bu continuer da nga génn palais nag, mbaanu mars nga génn palais.
Ndax buñ marché ci sëriñ si dañ naan affaire tarixa la, mais bëgg di rabaje nag dëkk bi ci askan yi, xeexub sii nag Saalum, xeexub fii ak fii, ña ca nekkoon nii nangam nangam du fi di xas ñii, di bëgg a yëkkati ñii, xas ñii ci ñëpp di suñuy maam. Loolu moom Cheikh Omar mënut a nekk. Soo ko bëggee continuer moom, loolu nañ la xamal ne mënut a nekk. Même Serigne Ahmadou Khalifa mi koy defit na ko baax, mënut a nekk. Ndax ñun xam nañ mercenaires yi wax mercenaire noir blanc, ñu mat 10,000 nekkoon Libi ànd ak Kadhafi di xeex faya larso, ñu leen di fay, te ka ko jiite woon xam nañ kana, te ñu ngi ne pat. Sàng leen seen bopp sutura comme ni ñu leen sàngee sutura. May leen nu jàmm, Sénégal jàmm la bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.